Rapport bi ñu wax léegi, muy rapport interne bu gendarmerie, nga xam ni ku ko lire da ngay sa xel sax dafay da ngay c'est-à-dire da ngay am lu la naqari. Koo xam ne lire nga rapport gendarmerie bi, ni nga xam ne noonu lañ ko expliquer, da ngay am lu la naqari ci suñu gendarmerie, da ngay am lu la naqari ci suñu yoonu réew. Ci yaa wax périphérie de, yaa wax ni par exemple li nga xam ni moo ko wër intéressé wul justice, mais li nga xam ni itam dégg nañ ko ci audio Mamour Diallo di ko wax, bokk ci APR, doon ci kilifa, ak yeneen i audio yoo xam ne dégg nañ ko ci diggante Adji Sarr ak MC Niass, ndax loolu da nga koy boole ci périphérie yi nga xam ni amul solo, dañ ko war a teg nële?
Man li ma jàpp mooy li ma lay tuddee périphérie mooy spéculation yi nga xamante ne ñoo ngi koy def yëpp.
Mais li ma wax ni ci la bokk, non?
Tout autour du dossier mën na cee bokk. Man li ma jàpp mooy li nga xamante ne moom la justice jàpp. Man bokkuma ci justice, nekkuma ci justice. Li ma jàpp ci dossier bi mooy procédure yi nga xamante ne ci lañ jaar. Amu ci benn boo
Mais ci politique nga nekk, ñu ne dossier bi politique la, du justice.
Du ci ne.
Dañu ne politique la.
Waaw, ci non, loolu mooy périphérie bi.
Waaw.
Puisque dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ne politique la. Mais man fi ma la tàmbalee mooy ñaari citoyen sénégalais ñoo jotee. Kenn ki porter plainte am ci droit, ki ñu porter plainte am droit it, am ay sañ-sañ indi ay firnde ne lii ñu may wax yi fi tuuma la, maanaam lii ñu may def wax dara amu ci. Ma gis la justice bi nga xamante ne moom moo war a àtte ñépp ci biir procédure bi, topp nañ ko nañ ko war a toppee ba mu yegg ci li nga xamante ne ñaari parti yépp ku ci nekk li nga waxoon ne moom nga bëgg, maanaam procès am. Puisque gëm gis dégg naa quand même monsieur Ousmane Sonko taxaw ne man damaa bëgg ñu dem procès. Ma gisit soxna si Adji Sarr taxaw ne man procès dong laa soxla. Kon bu ñu leen indilee procès, waaye wax dëgg Yàlla jàpp naa ne commentaire yi nga xamante ne ñoo nekk autour yépp dootu ko jar, puisque li ma gëm mooy juge bi dara du ko tënk lu dul ay fait. Lan mooy fait yi? Mooy li xew et suite boot. Lan moo tax liñ porté plainte lan la? Viol ak menace de mort. Loolu ci biir la xewee wala ci biti la xewee? Donc am na loo xamante ne luñ ciy wax ci périphérie rek la yem, puisque li nga xamante ne ci biir Sweet Beauté la xewee, foofu yaakaar naa ne nekkuma fa woon. Keneen kuñ ciy wax it, Mamour Diallo boobu ñuy wax nekkul woon ci biir. Kon la nga xamante ne mooy fee te lay tënk juge bi ca la nga xamante ne moom lay àtte mooy doon lan moo fa xew. La fa xew, au moins on aura l'occasion dem ci procès boo xamante ne dinañ ñu wax lan moo xew, ñun ñii ñëpp ñu édifier ñu. Amul kenn koo xamante ne ci ñoom ñaar ñëpp dinaa wut di la ci chargé wala ma lay décharger. Mais li ma jàpp te gis ko mooy te remarqué ko en tant que citoyen am ci commentaire, mooy nag c'est la première fois au pays, dans ce pays là ñu gis ne y a beaucoup de faveurs quand même yu ñu jox Ousmane Sonko justice bi. Ci bi ci jiitu mooy gisaguma ci Sénégal ku ñu fi accusé viol nga am un contrôle judiciaire. Ñiñ ko fi def yépp ñoo ngi ci kaso bi di xaar seen procès. Donc tey bu ñu doon commentaire rek ci li nga ci stade bi nga xamante ne ci lañ toll, Ousmane Sonko quand même lañ defal ay faveur par rapport ak procédure yi nga xamante ne tàmm nañ koo gis, tàmm nañ koo dégg it ci justice bi ni muy dox.
Faveur yi mooy li mu nekk sous contrôle judiciaire.
Tey Ñaata nit ñoo nekk dans la banlieue? Ñaata nit tey ñoo nekk ci Sénégal ñu accuser leen viol, ñoo ngi en garde à vue di xaar seen procès? Muy dëgg wala du dëgg? Mais ci Ousmane Sonko lañ gisee ñu accuser ko lu mel noonu ba pare bàyyi ko ci contrôle judiciaire muy dox soxlaam. Kon loolu au moins bu fekkee da ngay analyser rek d'une manière objective et juste, mën ngaa jàpp ne wax dëgg Yàlla bu fekkee faveur am na, justice faveur bi fi mu ko jëmale ci Ousmane Sonko la. Man nag li may xaar, li ma félicité wu mooy d'abord ñaari parti yi ñu doon demandé yépp, wax dëgg Yàlla ku ci nekk am na ko. Donc bu ñu demee procès, ku ci nekk di nga indi say argument, di nga indi say preuve, di nga indi leneen li sénégalais yi aussi am droit xam lan moo xew.
Ok.
Donc foofu rek lañ ko mën a am.
D'accord, merci beaucoup Pape.